Tey loo indi, Yacine?
Sa kal yi ñu ngi lay xaar. Tey maa ngi indi coq en guerre.
Coq buy guerre.
Ah, ginaar gu jëm guerre de laay indi.
Yacine, ginaar gi moom day yori gànnaayam.
Day yori gànnaayam nag, moo tax defe naa ginaar gu am solo la. Te li tax ñu gën leen ko proposer mooy cuisson vapeur la. La muy jëm guerre yépp dañ koy tay.
Du am diwlin.
Du am diwlin. Ah, du am diwlin, juste que day am nag viande hachée, ndax dama koy yàpp. Ginaar gi dina am viande hachée, dina am li nga xam ne mooy saucisson, yooyu yëpp ay cube la yooyu def ci kaw, ba ci cure-dent da ciy bokk, lépp nga ñoox ko ci biir. Su ko defee, boo defee lépp ci biir, farci ko ci, daal di koy tay. Avantage bi ci ginaar gi mooy li tax ma leen koy proposer te mu méngoog weeru koor gi mooy tay bi. Xam nga, comme à chaque fois ñu ñuy digal ne wàññi leen diwlin bi, ba pare nit ñi tamit ñun ñu topp leen rek, Tunkara, régime leen, régime leen, wa yemale leen lekk gi. Nañ leen jox lu nga xam ne xëy na lii bu ñu ko lekkee dina diis te dina doon li nga xam ne wér gi yaram nag ginaar gu ñu tay farci ba mu baax.
Bon, léegi yow ginaar gi Ginaar gi da nga koy jël. Nga ni ci biir ginaar gi ci ngay roof yooyu yëpp.
Ci laay roof nen yi, roof ci viande hachée, def ci sama persil chinois, def ci samay laaj, sama kaani cukkali yu baax yépp ci biir ginaar gi.
Ba pare tay ginaar gi.
Ba pare tay ko. Su ma ko tayee ba mu ñor, jël ko, su ma paree dugal ko ci sama four juste mu doore. Ma jël li nga xam ne mooy cube yi ma la wax, cube yi mooy doon saucisson bi, nekk fromage gruyère bi ak li nga xam ne mooy olive bi bu amul doom bi, jam ko ci cure-dent, ñëw jam ko ci ginaar gi. Ginaar gi boo ko téemee rek suur, moom it nag dafa armé wu taxaw.
Waa Yacine, ku amul fuur nag?
Ku amul four da nga koy def comme ni ñuy defee méchoui kàddir. Xam nga boo ko tayee ba ginaar gi nga sentir ne ñor na, ni ngay vérifier ñor na mooy boo jamee sa fourchette taqul. Xam nga ginaar bi boo ko jamee te ñorul da ngay gis mu naaj. Su demee ba nga xam ne nag gis nga ne ñor na, nga jël sa cin boo xam ne amul dara, nga dugal ko si, bàyyi ko si le temps muy doore. Ni nga ko ciy defee, xam nga ginaar bi bu jógee si inde bi dafay xaw a tooy, le temps ngay lii nga koy bërëng, boo ko tegee gësam ko tuuti dellu ba keroog nga sentir ne xaw na jël tuuti kii, nga génnee ko daal di ci jam say cube. Soxlawul ñu koy dooreel wala nga koy jéem a saaf, ndax cube ya nga say jam, la nga say jam moo koy muur, garnir boppam. Xam naa recette bi dina jàll nii, ku ko bëgg a jël aussi tamit.
Bon, Ginaar gi maa ngi koy ndogul.
jël ko.
Sophie Mbeng laa koy njëkk a ndogul. Sophie vraiment magu Papi Mbeng. Di ko ñaanal Yàlla, bi mooy kooram bu njëkk bu muy am kër borom këram, di ko ñaanal Yàlla foofu mu am fa barke. Sophie, ndogul naa la si ginaar gii di geer.
Amiin.
Ak sama papi it, xam nga ndogul naa la. Ah papi, maman, papa, ñu ñëpp ndogul naa leen si ginaar gii di geer. Ginaar gii di geer yi nga xam ni da nga am Yacine.
Tunkara.
Yàpp nga ko ba ginaar gi moom kii ginaar gi tabarkaal de. Yow koo koy ndogul?
Man maa ngi koy ndogul Aïda ak Iliman. Ñooñu dama leen koy ndogul ndax juddu bi, ah seefu rëy seen maam matt xalimaa ko tax a jaar sëgg jullee ko tax a nuut mu xaddam la si Seydi Jamil, surtout Seefu Gueye yooyu laa koy ndogul, ñu ngi depuis ba Géejawaay. Mais sinon aussi tamit dinaan yow su ma fi diglee régime loo kenn instant yi nag njoñ nañ suñu ginaar ngeen ni ndogul nga leen ko. Téléspectateurs yi, bàyyi naa leen ak Tunkara.
Waa France yi ndogul naa leen ko, ñoom nene, ñoom day faatu, ñoom Rosie, ñoom bàcc génn, ñoo ñëpp ndogul nañ leen ko. Bu ëllëgee bu soobee Yàlla waa Amérique yi la ñuy ndogul. Dig daje ëllëg bu soobee Yàlla. Mbokk yi, tey suñu ñaar jotaay Sénégal ci kanam, ñu ngi si ànd ak Serigne Abdou Khadre Mbengue, ñu gën koo xam si turu Zibxa, moom mu yëngu si wàllum cosaan ak aada, surtout nag wàllum musique, ak Mamadou Moustapha Ñing, ñu gën koo xam si turu Fata, moom tamit di yëngu si même fànn bi. Zibxa, ziar.
Waaw, delloo ziar sama waa ji.
Fata, ziar.
Ziar bu baax a baax, Tunkara.
Delloo ziar.
Fata waa kër gi la moom. Bon, Zibxa.
Yeah.
Yow kañ nga door yëngu si musique?
Waaw, bon, maa ngi si commencé depuis ma nekk au lycée Blaise Diagne, n'est-ce pas, ay 95, 96.
Ah, Blaise Diagne mooy sama lycée de.
Waaw, man mooy sama lycée, dem naa fa ba quatrième, n'est-ce pas.
Dañ la daa xaw la.
Non, dàqu ñu ma parce que dafa amoon benn grève bu mag ay 2006, 96, 97. Grève bu mag bu amoon, toog nañ ay weer jànguñu. Bon, ma ñëw rek dugg classe français 8 heures, madame Diop moo fa nekkoon, maa ngi koy fàttaliku. Classe bi di xeeñ pompe rek, ñu ne ma yow la, maa toogoon ca ginnaaw. Moo gars yi jël ma yóbbu ma bureau principal, gars yi commencé fouiller sama sac, affaire yooyu. Te li tax ñu gën ma soupçonné, xëy na lu ma gënoon kii si école bi la quoi. Man Voilà, damay taxaw fii, groupe B woo ma, ma tooñ këf kere mu jàmbur fii, groupe B këf mburu jàmbur fële.
Gën a speed.
Rek benn gémi woo ma: "Booy kaay, yow foo dëkk?" Ma ne ko: "Bon, man Grand Dakar laa dëkk, ñaar tali foofu quoi." "Noo tudd?" Ma ne ko: "Serigne Abdou Khadir Meng." Nekkate bind nañ sama tur si fay jox leen ko ku ne. Rek baaj ne: "Eh chef, mi ngi nii ah."
Ma ne ko mi ngi nii ci rek, gars yi meeb ma yóbbu. Ne ma yaa pompe classe bi. Bon, noonu ñu yóbbu ma poli kii gendarmerie conk, man ne fa expliquer leen, gars yi tamit expliquer, ñu comprendre, ñu bàyyi ma dem. Jour boobu laa gëj lycée Blaise Diagne.
Yaa bàyyi sa bopp.
Ma jour boobu laa fa gëj kay, tegaatuma fa tànk.
Loolu rëccu nga ko?
Bon, plus ou moins, ah, parce que mënu sama jàng mënoon na gën a avancer. Parce que maa ngi doon avancer, benn yoon rek laa mos a redoubler mu CM2. N'est-ce pas? Maa ngi doon avancer.
Mënoon nga jàng Quoi.
Waaw, maa ngi doon.
Ban matière nga doon ay yow?
Non, man nag wax dëgg Yàlla ay français laa doon gën a kii, n'est-ce pas?
Ay maths yooyu.
Voilà, ay maths moom ayu ma si woon, wax dëgg Yàlla.
Daawoon gis ay A plus B.
Waaw, yooyu moom daf ma doon réer lu bare bare sax.
Mais Zibra, yow doo gis depuis kañ?
Waaw, moom laa la doon expliquer, parce que ba ma nekkee si groupe bi jotaay ji, ba ma doon dox si ñaari tali, tas ak benn waay gi ñuy wax Aliou Touré, moo doon yoroon soul di groupe bi. Mu ne ma bon, dama bëgg nga ñëw dugg jotaay ji, parce que maa ngi neen Blaise Diagne benn groupe bu ñuy wax BMO, Black Men Original. Parce que groupe bu fola woon nii rek, groupe école, affaire yooyu. Ba ma ne ko d'accord, ñuy dem ñaar tali di répéter di répéter noonu. Maa ngi doon gis temps yëpp, feebar ma ba 2000 ñu génn suñu premier album solo bu tudd Mbir mi tey la laaj. 2000 ñuy tourné si clip bi ay janvier, février. Maa ngi gis loolu yëpp, mais ba clip bi di génn si mi 2000 bi, si la sama bët bi commencé am problème. Benn bët bi muuru, ñu koy traité di traité, beneen bi jàpp ba ñaar yëpp mujjee bàyyi quoi.
Mais feebar bi lan la?
Glaucome la, glaucome la, il paraît. Bu ñu ko teeloon xam rek, affaire de jeunesse, mais bu ñu ko teeloon xam mënoon nañ ko stoppé, mais
Bon, loolu xam nga Zibra dafa am solo, parce que comme li nga ko waxee, yoo xam ne mën nañ si fegu la. Te ñàkk koo teel a xam moom mooy indi jafe-jafe yooyu. Vraiment daal Zibra, war nga yónnee message pour gaa ñi bàyyi xel seen bët boo amee yoo yëg.
Waaw, xam nga maa ngi si doon ànd ak sax benn ONG doon si doon liggéeyam temps yi, lu ñuy wax Sight Saver. Sight Saver, affaire yooyu la ñuy yëngatu pour dimbali xale handicapé yi ñuy dem jàng si école yi, maanaam éducation inclusive.
Dëgg la.
Di leen wax nag, ku sa bët am problème rek, nga dem hôpital, ñu xool la, saytu la gaaw. Parce que dafa metti fi nga toog nii rek, yow boo gëmoon sa bët une minute, li ma lay wax nii, nga bëgg a jóg dem, réaction boo njëkk am mooy tiit.
Dëgg la.
Mooy primo. Secondo, da nga naan rek sama àdduna yàqu na.
Yow loolu xalaat boobu dikk na si yow?
Si, day dikk si yow, day dikk si yow. Ba njëkk yi rek, xalaat yi njëkk yi ñëw mooy rek tiit ngay njëkk a def. Lii nu mu demee nii, est-ce que dinaa mën a demaat, est-ce que dinaa avancer? Maa ngi koy wax sama benn son, est-ce que dinaa mën a tabax kër goo xam ne maa ko moomal sama bopp? Est-ce que ak nii dinaa mën a dawalal oto sama bopp? Xam nga yooyu yëpp day metti.
Dëgg la.
Soit boo nekkee handicapé rek, beneen plus day ñëw. Même boo amee oto, da ngay am chauffeur. Maanaam même boo amee li booy demal sa bopp, da ngay am koy àndal. Même boo amee lii, da ngay am yeneen affaire, day tegu, day tegu, day tegu. Bokkul ak nit ki nga xam ni il est une personne bien importante ak yooyu bokkul.
Dëgg la.
Moo tax ku sa bët dara dal rek, wala sa tànk wala sa loxo dara di metti, nga xam ni laago mën na ñëw wala dara, demal seeti ko. Surtout bët moom dafa doy waar quoi.
Man dafa am loo xam ne ànduma si. Pour man, benn handicap rek moo am. Mooy xel.
Non, mais ma non, ma déet, wax naa ko. Parce que am na son bu ma ubbee, soo may wax la jeunes yi, maa ngi ubbee handicapé visuel. Taxul nga handicapé ci compétence.
Déedéet.
Yàllaa mu samay bët, leeral sama xel, mooy li am importance. Li nga wax dëggal naa ko.
Gis nga ni nga rimee foofu compétence bi ak importance bi.
C'est ça, foofu laa lay waxee quoi.
Bon, yow.
Mais loolu nag, pour nga gëm ko, il faut avoir la foi d'abord, ngëm bi. Ngëm bi day ne si nit. Parce que même ba ma dalee, sama yaay avant muy génn àdduna dafa ma doon wax: bul xeeb sa bopp.
Déedéet.
Toujours dara jomm la. Te toujours moo yooyu day ñëw sama bopp di dem ak a ñëw.
Wér.
Bul xeeb sa bopp. Moo tax à chaque fois Fata gis nañu tase terrain bi, damay ñafe nii di dóor muy daanu. Même en étant handicapé damay dóor muy daanu. Nekk si move bi, n'est-ce pas?
Ci mooy fàttali Ray Charles. Ray Charles vraiment moom it Yàlla suñu borom muur ay bëtam, mais jaloore yi mu def si wàllum musique tey kenn du ko nettali fenn.
Ah, gis nga,
Ba état de Georgie ñoom, xam nga Amérique état bu nekk dafay am ni ñu koy daxantalee. Mais moom way ba mu wayoon, Georgia on my mind. Ba léegi moom waa Georgia noonu la ñuy état de Georgie noonu la ñuy daxantale seen bopp.
C'est sûr.
Mais Ziba, yow rap bi moom, yow li nga si yëngu lu mu?
Waaw, rap laay def, rap laay def.
Rabal, rabal ma.
Xam nga rap moom dafa metti. Xaaral ma indil la béyee. Bon, te du ma bind nag ah. Waaw, loolu mooy jaaxal yu bëri, parce que mës naa dem soirée Youssou Ndour benn jour cosaan. Ñu dóor bëf sur scène, mu ne ma: man li ma jaaxal, man sax bu ma bindul damay fàtte. Alors que yow doo bind. Ma ne ko nag toujours loolu, xam nga Yàlla du la du lu may wax, du la xañ lépp.
Mais suñu borom mooy def loolu. Gis nga Bu fekkee dafa am leneen lu fàttu si yow, day am leneen lu muy ubbi.
Voilà, loolu. Léegi Fata am jëlal bi.
Aywa.
Aca Tunkara jëlal. Yeah, aha, lu mel nii la sa maam daan wax: ndogal du wees. Dunyaa saa yoo xëyee gis ko am nakar bu yees. Man école de Puy laa defee primaire. Am Blaise dem Blaise Diagne defee fa secondaire. Nekkoon si benn groupe. Janvier 2000 ñu génn cassette. Tourné suñu clip, ma yaakaar na feeñ ci beneen facette. Mais dañ ci teg quelques semaines.
Mu mel ni ay gént si man. Sama bët yi tàmbalee lëndëm, ma mel ni ku gëlëm, dëkk si lëndëm, xàmmee tuma dërëm ak përëm. Ñi ma xamoon ba may gis, ku ma ci tasel daf may yërëm. Ñëpp di ma ñaanal naan ma: Abdou Khadre, Yàlla nga wér ak jàmm. Foo dem gis ku baax, gis fa gor, gis fa jàmm. Balaa ngay xam ñi la yéen a jàmm dëggantaan nga am problème. Téeméeri xarit yi ma amoon tey jii, ñu si bëri dañ maa yéem. Xale jigéen ñi di ma daw, xam nañ ni mënatumaa gis. Sama yaay am naqar ak tiis, di ko jooy ay bis bis, ndax naqaru doom yaa jur mu ñu koo miis. Dama daan toog di xale romb, ma ni waaw, gel bi moo bëre. Mbaa ñu toog di seetaan làmb, ma ni waa ji moo mën a bëre. Tey jii mënatumaa gis bay xàmme ku ñaaw wala ku rafet. Parfois àdduna soof la, ngay mel ni mbër bu am defet. Mais imagineel sa doom bu ndaw na la: papa, dessineel ma oto. Sa yaram day daw, doo ko mën dessineel ndax gisatoo. Sama yaay daawul nelaw, doom dafa neex si xol. Daf ma daan wommat si ay bët, su may dox mu may xool, naan ma: xaaral ma jéggil la balaa ngay dugg si poto poto yi, taxawal ma jàllale la balaa ngay mbëkk porte yeeg poto yi. Boo gëmul Yàlla xaru mbaa nga am feebaru xel. Léegi-léeg may dox si mbedd mi, romb bagage nit xaw ko fel, mu naan ma: mais toi là, tu es fou quoi, xanaa say bët neexul. Ma jéggalu bàyyi ko sa biir, xam ne rek dafa amul. Lenn rek laa lay ñaan yow Yàlla buur bi suñu boroom, même bu dee benn minute nga may ma ma gisaat sama jabar ak samay doom.
Waay.
Zipra forever.
Hey.
Yes.
Mais xoolal kii, ku mel ni tey Stevie Wonder. Xam nga kooku moom nangu nañ ne tey bu ñuy lim àdduna ñi si dàq way, moom ci la bokk.
Yes. Yes. Yes.
Mais lii tamit li ngay wax nii moom it dafa nekk ay kàddoom. Mu nekk lu daw yaram. Zipra, ñaata album nga am yow?
Waaw, moom man bu dee album solo benn laa si defagum, en 2007 la génn. Maa ngi waaj maa ngi waaj beneen bi nii ah.
Fu mu toll nii nag, fu mu toll nii Kañ lay génn?
Maa ngi studio di waaj. Waaw, fin d'année bi lañ ko bëgg a génn si tout se passe bien, parce que dëkk bi nag da ngay waaru ah.
Day baax.
Parce que
Fata.
Oui.
El Président. Ah, Fata, président lan nga yow?
Man président sama bopp, sama xalaat, samay kii, sama indépendance laa yor.
Mais xam nga loolu bu ñu ko doon xalaat, kenn ku nekk xalaat ne yow président nga.
Ouais.
Mais loolu kii la daal, maanaam lu lay xirtal nga gën a dem la.
Self independent la, self independent la. C'est loolu, je pense que dëkk yu mag yi surtout en réalité ah, dëkk bu mel ni ma nee Amérique par exemple, nga xamante ne fa la ñuy gën a réadapté hip hop bi, ñoom noonu la ñu leen yare. Xale yu ndaw yi gën a juddu, bu nekkee xale boo xëccoog ñoom dara, dañuy jàpp ne ñoom ñoo ko war a moom. Donc leadership dafa baax si lépp. Ouais, je préfère mu am ay di pas 10 présidents, mais dëkk bi am ay présidents yu bëri rap ci rap bi. Comme ça ñu bëri dinañ mën a ku nekk dans son coin nekk un leader. Et c'est ce qui fait évoluer un mouvement.
Mais Fata, rap bi doxul.
Waaw, loolu sama kàddu la. Boo ko man je persiste, mais nag parfois tu te de c'est ñenn ñi dañ koy jël bu négatif, mais il faut être objectif. Doxul. Peut-être xam naa du loolu nga may
Non, mais non, tu as raison, parce que tey xam nga doxul dafa am ay nattukaay.
Doxul. Voilà, c'est ça.
Tey tey fu ñu ko bu ñu ko doon natt tey si wàllum production, wàllum prestation.
Man noonu laa
Xam nga wàllum koom bi nga xam ni daf koy jural acteurs yi, parce que gars yi bu ñuy xëy di dem di ñëw di répéter, am na koom boo xam bëgg nañ ko si am. Mais yooyu yëpp dafa sooxee.
Mais loolu aussi da nga koy partager ci ay torts yu bëri. Benn bi ñun dañ ci am responsabilité bu rëy, rappeurs yi, parce que départ na am na mouvance bu intéressante bu mu amoon, mooy temps PBS, Daara J, maison de disque yi intéressé wu, xam nga gars yi di voyager, ñu am espoir. Après y a eu un virus bu tudd Rapadio bu ñëw, non mais yàq game bi.
Rapadio virus.
Man loolu ba tey mooy problème bi ma am ak yenn rappeurs yi. Soo xoolee tey sosie Rapadio yi wala disons bu yenn boy yi Rapadio yi moom, loolu tax ñoom ils me consomment moins, parce que tout simplement man je le dis haut et fort, parce que c'est un truc qui est venu clash lépp li fi nekkoon si luy dox en réalité lu baax.
Qualité.
Qualité ñu dindi ko, après imposer seen bopp. Bi ñu imposer seen bopp, ils ont pas su tenir assez longtemps. Après ñoom ñëpp ku ci nekk disparaître nga ah. Et donc.
Ah, loolu li dëgg la.
Mais du dañ.
Rapadio disparaître.
Mais du dañ, du dañ.
Lu wér nga wax Fata.
Alors que ñi fi nekkoon di nekk ci musique bi ba tey ñu ngi fii.
Mais c'est vrai.
Di def ay affaires en live, di jouer, di voyager peu qu'il soit.
Ñoom DJ ba léegi ñu génne ay affaires, tu vois, hein.
Mais ils jouent. Ils jouent. Et loolu nag ñun rappeurs yi là, en majeure partie on s'est laissé faire. On n'a pas su ba léegi reconquérir tout ce public, parce que à l'époque on pouvait quand même am ay Soxna yi nga xamante ne am nañu jëkkër, ay gars yi nga xamante ni sont matures, ay directeurs d'entreprise, ñi nga xamante ne yéen a bokkandoon classe.
Ah ouais.
Ñoom ñëpp tey ji ñu ngi ci ñoom, voilà, ñëpp génération hip hop bi la ñu bokk. Ñoom ñëpp dañ leen daan am ci concert yi, mu amoon passion, am engouement. Mais donc avec ce certes benn côté booy apprécier si Rapadio moo doon rek, il a fait évoluer l'écriture am avec des rimes et tout. Mais en fait entertainment bi moo bloqué ba nga xamante ni léegi nit ñi, y a plus de passion. Rappeurs yi, ils viennent de plus en plus, ils prennent le hip hop comme dans un.